Fi ñu leen woon sànq mooy buntu stade Ely Manel Fall. Ñu dem dugg ci biir nag xool li nga xamante ni mooy travaux yi. Deux guichets, voilà. Gis ngeen ko, guichet yaa ngi noonu, guichet stade bi. Maintenant couleur yi changé nañ ko, moo ngi noonu, def ci ay porte nag. Yaakaar naa ñëpp xàmmee nañ ko. Waaw, fii mooy dugg ci loge officielle bi, salon d'honneur. Ñu dugg ci biir nanga ko xool. Gis ngeen salon d'honneur baa ngi noonu, macha Allah. Dafa leen benn toilette intérieure, salon d'honneur baa ngi noonu, voilà. Gis nga léegi ni ñu ko defaraatee fii ci li moo yor li nga xamante ni mooy commande lampe stade bi. Deux douches publiques ak benn magasin boo xamante ni xam naa pour dencee ni yu mënta ñàkk la. Après nga yéeg ñu ko annoncé woon sànq, loge bi fii ngay jaar yéeg dem ci loge bi, mais gis nga. Voilà, yéeg nañ fi nga xamante ni nag fi mu ne mooy tribune bi, comme loge fi ñu leen wax nii nag, wan leen stade bi, vue bu large ngeen gis ko, pelouse bu bees bu rafet. Voilà, stade Ely Manel Fall, vraiment ça fait peau neuve. Voilà, fii mooy comme ni ñu leen ko waxee woon, loge baa ngi noonu, yéen a ko gisandoo ci ginnaaw foofu la sonorisation bi di nekk ci biir foofu. Gis ngeen ko, tribune baa ngi noonu, beneen tribune baa ngi noonu. Voilà, fii ngay wàccee mooy loge bi, boo wàccee fii nga jëm nii, après nga dem nag lay, voilà, nga dem ci salon d'honneur bi, voilà. Léegi nag ñu wàccaat ndànk ci salon d'honneur bi, génn xool ci suuf. Stade Ely Manel Fall, ñu ñëw nag ci toilette yi. Toilette publique A, ñu dugg ci biir xool liggéey bi parce que liggéey mucc ayib la. Voilà, yéen a ko gisee noonu, ñoom ci toilette publique A bi moo ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Toilette publique A ba léegi gis ngeen. Toilette yaa ngi noonu, toilette publique A gis ngeen ko. Voilà. Ay ci leen génn nag toilette publique A bi, ñu dox jëm ci vestiaire yi. Yéen a ngi vestiaire A. Ah, macha Allah, vestiaire yaa ngi noonu A, gis ngeen ko nii, voilà. Ba léegi ci biir vestiaire A la nekk. Vestiaire A ba léegi ñoo ngi ci biir. Mu ubbee benn kii ngeen xool liggéey. Ah, ngeen macha Allah, liggéey bu rafet. Joueur yaakaar naa dootuñu wax dara. Ñu demaat nag fi nga xamante ni bi ñu génnee vestiaire A moo taqaloog nag vestiaire arbitre yi. Voilà, vestiaire arbitre yaa ngi noonu, ñu ubbi bunt bi xool li nekk ci biir. Ñoo ngi ci vestiaire arbitre yi, gis ngeen ko, moo ngi nii. Peau neuve au stade